Ndax am réew ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn drapeau lañ am muy wertu jaune rouge moo am étoile bi. Genn benn penku lañ am, ndax 95% sénégalais yëpp ay jullit lañ. Ñun ñëpp bu ñuy julli ñooy bokk fu ñu jublu muy penku, ñoo bokk benn téere buy njàng muy alquranul karim, bokk yu baree baree bari ba noppi itam di genn bokk. Soo demee ba Casamance, ñëw ba Kajoor, dem ba Njàmbur, dem Bawal, dem Saalum, ñooñu ñëpp boo leen dajalee ay kal lañ, ay kal lañ ñoom ñëpp, ndax ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Kon benn ñoo bokk génn yëg-yëg. Kon bu Yàlla dogalee nattu ñëwaat Sénégal ci waxtu wa ñu nattu wa daloon daaw, waxtu wam ñu daloon daaw ba Sénégal tëjee, natt boobu bi mu dellusiwaatee di 65 jours wala 365 jours wala 364 jours, natt ba dellusiwaat di ko bu ko gën a métti, ndax bii moom dañoo taxaw gis ñuy ñu rey seen moroom di leen rey te wóor na ko ne gënalu leen, ñu dee de ay gone rek nga xam ne ka ca mag amul lu ëpp 37 ans. Loolu lu métti la ci réew mi. Yal na Yàlla bu mu fi jaar, bu mu fi amati lu mel noonu, Yàlla bu mu amati ci àdduna bépp. Waaye waras na cee jànge nag ne nattu ban daloon daaw yamoon ci mbas, bu dellusiwaat di mbas mu wàcc ci suñu bopp, war nañoo jàngat ñun ba xam lu nu def Yàlla ba Yàlla dañu faye lii. Loolu ab jàngat la bu laaj la. Sëñ Fallou waxoon ne bi jamono xatee fa min mustakin balan, yow Yàlla na nga xam ne kuréel bee mbas mi la ñuy jàmbat, mbas mi fa wa min mustakin daynan, kuréel bee nga seen nag àdduna la ñuy jàmbat ak li ne ci biir àdduna. Wa min mustakin faqran, beneen kuréel bee nga seen ñàkk gi la ñuy jàmbat. Ñett yi képp la Sénégal di jàmbat daaw ba ren: ñàkk àdduna, ñàkk gi ak mbas mi. Loolu nag kon mënuñoo am solution lu dul dañoo dellu ci ka nga xam ne ba mu jàkkaarloog Yàlla wax ko lii, Yàlla tegge woon na mbas moomee, mu di Cheikh Mamadou Fadal. Ak siwaan nañ ci bisam, nan ñaan ci bis bi suñ borom jële jafe-jafe yi ci àdduna bi yëpp, waaye jële ko ci Sénégal, tàppe xoole sénégalais yi mu nekk benn. Ñi faatu ci natt bii fi jaar, yal na leen suñ borom tabbal àjjana, yal na Yàlla de indiwaat jàmm, indiwaat solution, indiwaat nag xol yu leer ak xel yu jub, ñu àndaat bokk jàppale suñ kilifay diine yi bañ tabax Sénégal. Ndax kat damay wax ne réew mi saa yu ñu jàqee delluwaat ci kilifay diine yi, te bu ñu amee liñ bëgg bëgg leen a teg fee, loolu moom Yàlla du ko seetaan. Faw kilifay diine yi moom ñu xam ne réew mi réewum diine la, faw nit ñi am kilifa, kilifa yooyu faw ñu leen di déglu, ñu dañu womat jëme ci Yàlla. Ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaanalaat soxna si, yal na Yàlla sàmmal la boppam, taxawu la, taxawu njaboot gi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare suñu kilifa gi nga xam ne suñu sëriñ Cheikh Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad ak suñu wajur yi soxna Maam Awa Mbacké Fallu. Ñu ngi woon fii nag ci soxna kër soxna Maam Awa Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal, ñu gën koo xam ci soxna Maam Awa Cooka, mooy caatum Cheikh Amadou Fadal. Ñu doon dundal bisub Sëñ Fallu bi fii ci Touba, di ko dundalee ni ko borom bëggee, mooy ba weeru teroo ba léegi ñu ngi ci lu ñu man def jàng koy kaamil ba bis bi tey jii lañ doon tëj kaamil yi ak berneel di ko berneel gan ñi. Ñun nag ay li Sëñ Fallu waxoon rek ci lañ nekk. Amuñu, ñun ñi amuñu, dañoo jaayante suñu lépp ci sëriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Amsatu moom Cheikh Abdou Lahad. Ñun moom ay taalibe la ñuy doon ba fu ñu nekk, ak taalibe rek lañuy sàkku ci moom. Damay faral di wax ne ñun moom aw dàll lañ, te aw dàll borom moo koy sol. Dàll wi sëñ bi dàll wi fu mu neex jëmiñu. Ñun moom ab taalibe rek lañ, te fuñ ci ndigal lañ tënku, ndigal ak tere lañ tënku. Te sëñ bi bu ne woon itam tey jii bu màggal gi am, bu fi kenn ñëw duñ màggal. Kon nag moom ay taalibe rek lañuy doon, te amuñu lu taalibe. Ñi ngi sant daal mbooleem ñi nga xam ne ñooy fédération daayira Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo lëkkale daayira si kër soxna si ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci farlu geeg ak Pastef geeg lépp. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ci li ci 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 ak ci li weesu lépp. Di sant ak njaboot gi nga xam ne mooy njabootu sama njabootu sëriñ gi nga xam mooy njabootu Cheikh Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad, ka nekk ci bopp bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Ak Soxna Jaara, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay rafet yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci kër gi. Ñu ngi sant daal bu baax a baax, te nga xam nga wax gi moom dañ ko mënut, te di sant suñu waajur yi nga xam ne taxaw nañu ci, nampal ñu ci ngir ñu xam ki ñu doon ak bëgg sëñ bi, te xam ak ci njub rek la ñu yor, wax dëgg Yàlla. Te ñun moom benn lañ ko gis ci njub rek lay sàkku, te moo ñu ci yar, te aw doxinam lañ gis ba di ko ci roy ba mel nii. Te naam matuñu, waaye ñu ngi jëm incha Allah du ñu dégg ci loo xam ne lu ko neexul la, incha Allah, incha Allah. Kon nag ñu wàcc kàddu gi, wax ki dañoo dëkk ci kër goo xam ne moom dañuy fari tooñ ay muuma lañ, wax gi mooy mëneewuñ ko, waaye ginnaaw ndigal la rek te sañu fu ko bañ. Kon nag ñu ngi ñaan si daraja Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ak Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Abdou Lahad, màggal gi Yàlla def xaaju bi fi waay indi mu faj ko ci barkeb Cheikh Khadim.